Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ceetaan gaa ngi bëgg a ëpp ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, ana ñi nga xam ne ñoo am responsabilité taxawu dëkk bi ak taxawu waa dëkk bi? Mbokk yi, waa gaar ba dañu maa yóbbante ab laaj, mbokk yi, ndax dañu leen a fàtte am dañu cee bokkul? Ñaata at ay mag ñu sàggan jël mbedd moo xam ne xàll wu yaatu la, mooy jaar gaar bu mag, topp raay bi ba ci Daaru Saram gii, ba ca Elton, ba ca Mbàkke. Mbokk yi, ay mag ñu sàggan ñëw ca gaar ba, dagg mbedd ya, def ko marché, tabax ko, defe ne dana leen jural xaalis bu bëri. Mbokk yi, ndax loolu rek mooy seen yitte. Sëriñ bi ñoru leen, dëkk bi ñoru leen. Mbokk yi, gaar baa nga nele, yëf ya tagga tembe, business bañ fa doon waajal doxul, ñu abandonné tabax ya. Ay mag ñu sàggan ak ay gone yoo xam ne dañ leen a abandonné, mbedd mi récupéré leen, dugal leen ci biir gaar bu. Mbokk yi, mbooleem lu Sëriñ Abdou Lahad daan tere ci dëkk bi ba mu jaral ko mu génne bakkanam bi teg ko, ña nga ko fay def, ñëpp gis ko, xam ko, kenn yeeyu ci yàbbi. Mbokk yi, ñaata at image yi génn fii, coow li bëri lool, am ñu taxaw temm di wax sax ne lii de waree su ko wane. Yàlla gis na ko de, Sëriñ Touba gis na ko. Yéen ngeen di seetaan te war cee jël matukaay. Yéen ak ña daggoon mbedd ya ndax càggante ba def ko marché, ana lu leen utale? Yéen ñi war a indi saafara, lu tax boobu ba léegi mënuñu dakkal la xew ca gaar ba? Lu tax boobu ba léegi ñu seetaan pépinière bii ca gaar bay màgg, dem ba garage u Daaru Muxti, dem ba Madiyaana? Dégg naa ne ma nga Sàmbaar ya, boo demee Mbàkke gii ma nga fa, dannoo ndar képp. Yéen ñi war a indi saafara te yore responsabilité, ngeen di seetaan, defe ne gardien, garde corps ak caméra de surveillance mën naa tax ngeen mucc. Ëllëg di ngeen matt seen baaraam mere ku leen deful dara. Mbokk yi, jóg leen ci lii, ndax incompétence la wala ignorance la? Mbokk yi, moo ne bi coow li bëree de, kenn ku nekk dem na fa, wër nañ ko, wëraat ko. Ana saafara si? Lu tax duñu raser gare bi, delloo mbedd mi li mu moom? Lu tax duñu ko def centre de formation, récupérer xale ya fa nekk? Lu tax ñu abandonné leen, ñu nekk dans la délinquance, di def li ñuy tere? Buñ ci màggee nag, fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, lii ñuy def fii la ñu ko jàngee. Képp ku seetaan ba lii di law ba yaatu ci dëkk bi, ba insécurité sax bi, xamal ne responsabilité bi yépp ci seen ndodd la wéeru. Lu xew, mbokk yi? Càggante weesuwul lii. Xale yi duñu responsable. Serigne Touba bi muy ñëw fii, bu fekkoon ne ñu baax la fi fekk, mbaaxam gii amaana kenn du ko xam. Mbokk yi, defar ak gindee taxoon mu ràññeeku ci lool, te yitteem yépp loolu la woon. Waaw, lu tax ñu bëgg a abandonné xale yii nga xam ne ma nga tàmbalee ca ba ñu wàccee seen waajur, wàcc leen, ñu nekk ci biir kër yi di souffrir, kenn lijjantiwu leen, kenn taxawu leen, mbedd mi këf leen, ñu ne ca, ñu di leen sàccloo, di leen drogloo, di leen geesloo? Ña ngay waajal wuyu ëllëg yi, fii lañ leen di waajalee ci barab yu mel nii. Ngeen xam ko, ñu xam ko, ñëpp xam ko, kenn nangu cee yey yàbbi, kenn nangu cee jéem dara. Lii bu dul sàggante, nañ ma wax lan la. Sëñ Abdou Lahad de, ba muy dindi dëgg wu rëy wii, lu mel nii moo taxoon. Gàkk-gàkk bu rëy la ci dëkk bu sell bi di Touba. Indi ci saafara nag mooy warteef, ñàkk ci indi saafara mooy dummóoyu say responsabilité. Ak koo mën a doon te mën ci dara, boo ci jéemul dara, la xew gaar ba yow ëllëg lu mën a xew ci wàllu insécurité, na nga xam ne am nga ci responsabilité bu rëy. Nañ moytu askan wi di fajal boppam, te seetaan dina tax ñuy fajal seen bopp, mbokk yi. Sàggan dina tax ñuy fajal seen bopp, mbokk yi. Te luy jot nag jot na.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.